Ma doon wax ci moom rek laay wax. Bu nitewul bañ génne ko làmb ji mooy ñàkk. Ma jigéen, làmb ji indispensabilité amu ci. Mbër mu indispensable, mbër moo xam ne soo bëriwul làmb ji du am, amul ci làmbi Sénégal.
Dëgg la.
Donc da lay wóor ni li ñu la mën a fay ba ngay neexal, mën nañ ko fay su fukki moroom a ngi à côté. Aada ay nit ñoo ko créé. Dama koy wax chaque jour. Ay jeunes, ay moromam. Man bi may ay combat, petit combat Ada Fass yàggul. Wala ay sim yàggul.
Ndeysaan.
Donc ay moromam ñoo ko créé. Fexe ba imposer ko ci dëkk bu mel ni Fass. Gunge ko, dooleel ko. Il faut que muy peser des fois. Man mbir Ada Fass dama noonu du ma ci wax. Man des fois dama koy, mais quand même il faut que mu mën a dellu siwaat moom. Parce que nga yi muy def nii, buy continuer à répétition, day xëy ñu sanctionné ko ci durée boo xam ni daf koy effacer totalement ci làmb ji. Ah oui, lu ma nekk la. Tey am nga un an sursis. Jeexagul, nga dem Côte d'Ivoire, jàppante fa la de guerre, ñëwaat. CNG da lay sanctionné. Léegi avant sanction bi di jeex, boo defaatee beneen loxoor, mais yet bi day gën a dal.
Te mi ngi laaj bu bàyyee lii la
Parce que tu n'es pas voilà, tu n'es pas au-dessus des gens aussi. Donc benn na sóor famem, mais ay waajuram. Ñaareel bi, na sóor ak njabootam. Ñetteel bi, na sóor ay supporteram. Ñeenteel bi, na sóor avenir am.
Surtout avenir am.
Parce que avenir bi mu am ci làmb, mbër yi ko bëgg a am ci làmb bari na. Te il n'est pas plus méritant que ma Samba ak wala ma Demba. Yàlla moo ko jàllale yëg indi ko fii mu indi ci ndimbalu ay nit. Mais munoo at mi balaa moo jeex nga def bu ni weng wala nga def ñaar yu ne weng. Loolu askor daf koy bañ. Donc il a intérêt à beaucoup faire attention. Non, bu changé wul sax, loolu moom la concerné. Mais
Mais est-ce que yaakaar nga ni ki CNG dinañu clément?
Non, je ne pense pas ak ce nouveau CNG là. Xam nga dafa am lu ñu doon jooy. Mooy dëgg. Mooy que li ñuy def ak CNG bu fi mën a toog, ngay àtte nit ñi ci dëgg ba noppi di def dëgg. Le président Malick Ngom, ma di ko nuyu au passage, nekkul un président de la République, dañ ko fal pour une durée d'un an. Moo am bureau. Am na situation xamante ne il peut être clément, mais am na mbër yoo xamante ne que kenn dawut ñoom clémence. Te Malick le sait très bien, parce que arbitre la. Nekk na ci làmb ci presque plus de 30 ans ou plus, xam na mbër mu ci nekk naka la mel. Des fois il faut savoir raison garder. Malick taxawul ci position benn mbër war ko mën a teg pression. Du ko nangu parce que ay bira fii la ko fekk, il a compris. Benn mbër du ko teg pression, benn promoteur du ko teg pression. Parce que man sama classe gi loolu la ñuy xaar: est-ce que mbër dina ko teg pression wala promoteur dina ko teg pression? Na àtte nit ñi ci dëgg. Su waree clément, na clément, parce que mbëri tamit des fois kenn du leen comprendre.
Surtout.
Xoola keroog li am 2S, diggante Talfa ak Pokola.
Ñoom sax dégg naa convoqué woon Demuñu.
Waaw, dañ leen convoqué, ñu bañ a ñëw. Te ils ont intérêt dem wuy ji.
Mais suñ demulee, sëñ Buur?
Ah, mais bu ñu demulee, xëy na nag foofu sew sew bi ci ne mooy CNG face to face bi la war a àtte. Face to face bi était à l'intérieur de la 2STV. Dama xamul nag est-ce que seen sañ-sañ dafa romb foofu, mais en tout cas Zarko ak Ada Fass bi mu leen dalee ci entrée face to face ba 2S, CNG dafa daal seen kaw. Te burul dara sax dafa civilisé wul quoi. Keroog booy PA yi ak booy Pekin yi, xeer yi di naaw de gauche à droite, nga seen Pokola jël benn demi brique daw daq ji. Maanaam pourquoi cette image de la lutte là? Te mbëri dañ ci am responsabilité. Mooy tey booy gërëm da nga naan maa ngi gërëm sama maanaam sama waa alaya bi ah.
Mafia.
Maa ngi gërëm sama mafia bi ah. Maa ngi gërëm sama ndibaay ah. Yow yaay promouvoir cet excès de violence. Pourquoi mbër bu ci nekk sama mafia nga war a bàkko?
Sama ndibaay yi laay bàkkoo, loolu mooy la.
Sama lan?
Ndibaay, sama booy band yi.
Ah, ndibaay, d'accord.
Pourquoi est-ce que làmb foofu la war a toll? Te mbër yi bu ñu defarul loolu, supporter duñ ci ñàkk de, ñoom ñooy ñàkk. Parce que bu la làmb génnee, boo xewee, booy yi dañuy xewal beneen mbër di ko topp. Mbër yi ma xamoon ñu xew, bari coow, bari bruit, tey ñu ci bëri ñu ngi ci touche. Ay xale yu ndaw ñoo feeñ, ñëw génn nekk ay phénomène du wane seen bopp. Donc nañ nekk ay nit quoi, ma jigéen.
Dëgg la, macha Allah. Alors Doudou, rapidement, mbirum Ada Fass, bu dee am na lañ ciy wax ak Pokola ak Talfa.
Ada moom Ada moom, gars yi defe naan duñ tay di wax si moom. Mooy li ma wax rek keroog, nee naa mbër yi ñoom ay ambassadeur lañu, ay référence lañu ci ay gox. Tey Ada Fass bu demee ba mel ni mu mel, ba tudd Ada Fass, ba am fit di wuyoo yenn yi wala di dem fenn yi, grâce ak ñi muy àndal la. Mbapat moo gën a metti arène sax national. Mbapat du ngeen xam fu ngeen di jëlee billet yi, fu ngeen kolo kolo bi ngeen di kolo kolo yëpp, sa xarit yi ngeen di àndal ñoo koy lijjanti. 100 francs 100 francs yi gars yi di boole. Kon tey Ada na respecté ñi nga xamante ni ñooy ay àndandoom, ñooy ay copains encore une fois. Ndax heure bu manqué respect amee rek, dañuy jàpp ni ñi mu nekkal duñ ko wax dëgg. Te pourtant ñu ngi koy wax dëgg. Ku si mel ni Abakara, gaayam yi muy àndal toujours ñi ngi jël ay lu baax di ko wax wala di ko defal. Kon moom nay seetlu si ñooñu noonu. Moo gën ay dëgg la yenn boy parole yi ñuy wax ci làmb yi dañ ko war a bàyyi. Ay alaya bële, ay sama mafia bi, ay sama boy ndibaay bu ñu jugee, yooyu la ñu war a teg à côté. Mbir yi nañ koy wax te dee. Mbër yi ñun moomuñu nit ñi. Te nit ñi tamit moomuñu mbër yi. Tey mbër yi bu leen nit yi seetaanul du ñu am contrat. Bu leen nit ñi demalul du ñu am combat. Xoolal fi jamono toll, ku amatul mbooloo du la seetaan, duñ la tëggal làmb. Kon nañu ngelawaay, nañu bàyyi xel ñi nga xamante ni ñooy ànd ak ñoom. Talfa ak Pokola dinaa si ñam tuuti. Xam tey ni mu demee la moo tax. Talfa ak Pokola keroog li xew 2S ñun fekk nañu fa. Moo tax bu ñu leen woowee nañu wuy ji. Xaw ma nag ci cadre lan lañ leen di àtte, si biir signature bi la wala sortie signature bi la ak lu mu mënti demee, nañ dem wuyu. CNG bi fi nekkoon ak bii duñu benn. Nañu dem ñu wuy ji, ñu xool lan lañ leen di wax ba pare. Mais yéen dem leen ngeen wuy ji, ku nekk ne daw ma. Loolu mooy lan? Ñoom dañu yaakaar ni ñoom moom làmb ji. Talfa bu bëréwulee làmb day am, day neex. Pokola bu bëréwulee làmb day neex, day am. Kon ngelawaay ñoom ñooy teel a jël seen matuwaayu bopp, nekk ay professionnel. Làmb moo weesu ay mbër di bëre ay signature indi ay 8000 personnes, laajatuñ leen loolu. Signature yi ak face to face yi dañoo changé. Mooy kuy ñëw benn personne ngay àndal ba deux personnes. Ñu def ko ci jàmm ak salaam ba làmb ja. Làmb ja nag ku mu neex nga jaay sa morom lu la neex, yéen ñaar la, yéen ñaar kese la, loolu kese la.
Dëgg la. Aywa, ñu avancé, ñu jàll ci sujet principal bi, Diop de Mor Kankan, sëñ Bour.
Waaw, Diop de Mor Kankang.
Ah, amateur yi bëgg nañ ko waaye bëri na coow de, sëñ Bour.
Waa c'est Waa c'est normal ah.
Làmb ji teel naa yëngu de.